Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi tàmmu la 90 international, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirlu tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bokk na ci 300 000 tonnes gerte, directeur général bu Sonacos dina ko jënd, donte ne lépp ngi ne tekk tekkaaral ci campagne yu njënd meeg njaayum gerte ak ren ji. Askanu Lyndiane di sàkku ci moom ngir mu yeesalaat usine ba, defar ko, jël seen ay doom ñu liggéey fa ngir usine ba, waaye itam gox ba mën a delluwaat fa mu ne woon démb. Ci wowle waxtu, liggéeykatu bërëb ya ñu jaay essence mbaa gasoil, ñu naan leen ay pompiste, ña nga yuuxu wàllu jëmale ko ci état bu Sénégal ñeel seen kaaraange. Daa ngeen ci dégg Aline Badara Diop. Dëkk Mboose Kumba jigéen bi rëboon na lool ni ki démb ci cérémonie officielle ba doon mandargaal ubbi teg 72 heures yu Sine ak Saloum. Fallou Kébé daal ca yeesal lu tollook ñetti poste de santé, defaraat li nga xam ne moom mooy IA bu Kaolack, jëflanteeg délégué de quartier yi, di wane ni Kaolack képp moom moo ko ñor. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Waajtaayu ziyaar bu mag bi, daañu ànd ak yéen seeti mag ñu baax ña daan ànd ak Mame Baye Niass. Tey ji nag daañu dem rek ci kër Serigne Dara Ousmane Ndiaye. Ca bitim réew, daañu ànd ak moom soxna Ngone Ndiaye ren dem ci réewum France, Israël, Palestine ak Ukraine. Tàggat yaram, seen rubrique à l'affiche, Serigne Moussa Kane dina dalal groupe C bi. Yéen kaay yi xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé. Bu di lépp yembe mbokk yi, xibaar yi daal di buur, ñu ñaanalante wala tàlloo lu ñu dikk ak yéen ci yaatal gi fam fàccige gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar. El Hadji Libaas Mbay moom laa janool ci wàllug xarale gi ngir dégg-dégg bi man di leer. Mbiru ko koom la ñu koy doore. Campagne yu njënd meeg njaayum atum ren ji jaaxal ñu bare bari, rawatina askanu Lyndiane nga xam ne rek seen ay waajur ñoo daan doxal usine Sonacos ba. Am nañu nag directeur général bu yees, daal nañ koy rek lancé appel gannaaw ba ñu amee ci moom yaakaar bu mag a mag. Yaatal gi Cheikh Tidiane Diagne.
Fii ci dëkk bi, xaalis bi da doon dox, journalier, contractuel, permanent, nga xam ne dañ doon joxlante xaalis.
Jamono ji ñu nekk ci diggu campagne agricole bu atum 2023 2024, waaye ci usine bi nga xamante ne foofu la ñuy jëndee gerte gi di Sonacos moom, boo ñëwee da nga fiy nemmeeku ab tekk tekkaaral. Lu ñu mel nag def na njeexital ba fi nga xamante ne moom moo di ci biir dëkk bi, ndax ñi dëkkee ci Lyndiane, waxtu wi la seen koom-koom doon dox. Ablaye Ndour, Sonacos bi la nekkoon di fi liggéeyee, nekkoon conseil municipal ci Kaolack, fekk baax ci gox bi.
Campagne bi kenn ci liggéeyul, ñoom ñëpp ñu ngi au chômage, ñu ngi toog di xaar, xamaguñ kañ la ñuy liggéey. Bu baax a baax fi mu ne ci comme bi, parce que ñun xamuñu feneen lu dul kii. Xam nga su presque dafa nekk quartier boo xam ne presque c'est industriel, parce que gis nga logement yi, gis nga ni ñu mel. Ça c'est quoi? Ñun yaakaaruñu fenn lu dul fii. Suñu papa yi ak suñu maam yi dañu liggéeyal suñu usine bii ba mu egsi fii, ñu liggéey ko ñun ñii bu retraité. Kon nag lu tax suñu doom yi ñoom itamit ñoom lañ buggal lu baax, ñoom lañ buggal ñoom itamit ñu liggéey fii bu retraité.
Njeexital yi mu def ci wàll ko koom-koom gi ci biir quartier bi nag, mu ngi ciy dikkaat moom notable bi lee.
Te fii nekkul pour Lyndiane rek, dafa nekk région ak commune bi, parce que même impôt yi muy dugal ci commune bi dañ ko xam. Donc nag loolu su nekkee ni dafa dee nii dara, soo demee ci biir da ngay jooy, parce que benn atelier doxul benn.
Jamono jooju Sonacos dal di am directeur général bu bees di wuyoo ci turu Kibili Cissé. Moom nag waa Lyndiane Jardin lancé nañu ko ab appel.
Appel bi ñu koy lancé mooy que na jëlaat en main te nangu cee def, parce que itamit l'argent appelle l'argent. La Sonacos, il faut mettre de l'argent pour en avoir de l'argent. Mooy na defaraat machines yi, dangoo jënd gerte gi, jël xale yi ñu liggéey, rendement bi ñëw.
Jamono ji nag jaaykat yi benn benn nga fay gis, oto yi tamit taxuñ koo bëri lool fi nga xamante ne moom moo di kiseko yi, mu wute lool ak li ñu doon gis ci jamonoy campagne, rawatina weeru janvier. Amical bi takkee liggéeykat yi menee bari ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di wàll Lyndiane, nee na ñu guléet ñu gis li ñu mel ci campagne agricole ci atum ren jile.
Loolee nag Cheikh Tidiane Diagne tax na rek ñu am njaqare bu rëy rëy, ndax directeur bu yees boobee nee na ñu gisaguñu mu teg benn jéego ci usine boobee nga xam ne bu ñu fa jëlaatoon seeni ay doom rek dina suqaliku. Waaye nag li ñu gisagum doyu leen, buñ sukkandikoo ci moom Abdoulaye Ndour.
Li ñu gis moo ñu doyul, parce que soo toogee ba léegi gisoo benn camion, ndax ngay gis ay benn camion, ñaari camion, ñetti camion ak gerte daawati jéeg bi nekk fii silo yi kiiwuñ ko, defuñu TFC, ñu xam ne lii day commencé, xale yi mën a liggéey, te président di oote ci l'emploi des jeunes, te fii rek benn service rek vraiment bi war a commencé nii rek, à l'époque dana doon jël 500 personnes ci entre contractuel ak journalier. Waxuñu nag permanent, waxuñu ci biir loolu yëpp des services yoo xam ne ñu ngi fa, embarquement, décortiquage.
Presserie centrale, détox, yooyu yëpp ñu ngi fi di dox, mais amul benn boo xam ne am nañu espoir, parce que gisuñu TFC, gisuñu dara, parce que heure bi dana doon fekk matériel yi di ñëw, ñu am espoir, ñu commencé nit ñi di liggéey, di changer matériel yu yàqu yeeg yi nga xam ne magat nañu, di ko defar. Mais fi ñu toll depuis ba ñu commencé ba ci ren ak léegi, janvier léegi, gisuñu dara. Ñu ngi doon def inventaire, toogaat bi ci kanam ñu ne arrêté nañ ko, commencé waat. Yooyu moom daf ñu jaaxal. Gis nañu jël, nañu jënd gerte gi, jël xale yi ñu liggéey. Usine bi rek mun naa combler lu bëri ci emploi des jeunes, ndax vraiment fii service bu ne lam doon jël mën nañ la ko wax ba fii ñu toll nii. Ba ci service bu ne presque su jëlee plus de 20 contractuels, boole koog ay journaliers. Léegi nag sax journaliers yi amat, te loolu moom lañ mos da gis. Ñaareel ba, foo jël nit di ko yóbbu fu ne, prestataire yaa ngi nii, ñoom itamit fay leen sax dafay yéex. Mais que ça veut dire? Nañu jëlaat usine bii defar ko, parce que dañ ko xam nag depuis ci privé ba ci suñ national bii ñu ko muy Sodec moo ko njëkk moom. Bi fi Sodec jógee, Sonacos moo ko jël en 81, 80, 81. Biñ ci jógee Sunuor, biñ ci jógee Sonacos SA. Donc nag loolu dañ ko xam bu baax, ñi ci aw yëpp, directeurs yi ci aw yëpp gis nañu. Kii nag moom dafa waxagul dara. Le nouveau directeur là ki ñu fal bees, gisuñu it mu defagul benn pas, parce que dañu yaakaar ne gouvernement continuité la, parce que dañu yaakaaroon ne fi mu ne gerte gi day commencé ñëw, ñuy jënd ak su ñëwee nag ñu door a xam ci doléance yi.
Abdoulaye Ndour moom directeur bu yees bi wax nañu ne rek lu tollook 300 000 tonnes gerte dina ko jënd, bu ñu sukkandikoo rek ci Adama Gaye mi nga xam ne rek moom moo yore SECO ba ca Sonacos. Loole nag ne dalal na xelu liggéeykat ya fa nekk. Lu indi nag jafe-jafe yi tax ba lépp yéex mooy li ñu soppi directeur ak samp gi ñu ko doon samp. Mi ngi ñuy wax rek ci Sonacos ak Cheikh Tidiane Diagne.
Sonacos ci wàllu gerte lay yëngatu. Yàlla def fii ci région de Kaolack sax lay wax, mais partout sax ci Sénégal. Sonacos dafa doon ab société boo xam ne société nationale la, sénégalais yi ñoo ko moom, sénégalais yi yaakaar ko. Yàlla def na nag campagne ren démarré na comme ni ma la waxee ak nouvelle nomination directeur général bu bees. Peut-être ak gëstoog yooyu xool na, peut-être lenteur am na ci tuuti ba taxoon suñu njaboot ci gox bi xawoon am tiitaange. Bien vrai que mois de janvier ku ñëwoon Sonacos Lyndiane sa xel gën a dal. Naam, ren nag peut-être ak changement bi am peut-être moo xawoon indi tuuti lenteur. Bon, comme li ma la waxee léegi, njaboot bi yaakaaroon seen xel mu ngi ñëw parce que démarré neen, oto yaa ngi ñëw, ñu créé gum équipe. Yaakaar ne ak suñu partenaires yi nga xam ne ci la ñuy yëngu, ci Sénégal lañ bokk, di les kii opérateur, xam ne Sonacos seen partenariat la, yàgg na leen di dem di tàllal loxo. Yaakaar naa ne ci déggin ak suñu nouvelle directeur général bi ñu nommé, waxtaan neen ci gis-gisis bokku Sénégal que ñoom opérateurs yi ñu ngi commencé di ñëw. Xanaa li ñuy gën a ñaax mooy Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, kenn munta dem bay sa morom, te jaami ñoo moom Sonacos. Ñu yaakaar ne gerte gi am yaakaar suñu partenaires yi di les opérateurs dañu gën a accompagner. Lenteur bi nag loolu moo ko xawoon a yéexal, te vraiment directeur général fa mu taxawee mooy dañ ko dënk pour mu am ndam. Non seulement mu ngi soog a ñëw Sonacos, mais sénégalais la, xam na ni Sonacos di doxee. 300 000 tonnes d'arachide moom la directeur général wax ne moom pare na pour jënd ko, te loolu rek vraiment dal na xeli travailleurs yi, franchement parler.
Lan Campagne ren.
Campagne ren.
Gannaaw 300 000 tonnes gerte googee mu wax ne dina ko jënd, beneen jéego bu mu def mooy njëgu gerte gi moom mi ngi ko yemale ci 325 francs, muy jéego ba mu fa def rek. Ñuy sàkku nag ci baykat yi ngir ñu xam rek gëdd ak taxawaay bi nga xam ne rek Sonacos am na ko. Am yaakaar itam ne moom directeur bu yees bi dina jàppalanteeg liggéeykat yi. Digal nañu ko, ñaax ko, rawatina ci diisoo bi dox seen digg ak opérateur yi. Adama Gueye ma ngay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne.
Ñu jiitalaat suñu rafet njort ñun les travailleurs, di ko gën a wax daal employé yaakaar neen ko, surtout côté li nga wax manœuvre yi ñooy les saisonniers, plus de 3000 saisonniers, 600 emploi fii leen yaakaar. Loolu nag ñu ngi koy gën a wax mu bàyyi ci xel, négociation yu mu gën a def ci opérateurs yi mu gën ko yokku. Vraiment loolu moom la ñuy ñaan, moom lañ koy digal tamit.
Ñaata ngeen di jëndee fii?
Parce que fii ci Sonacos vraiment def na effort, démarré woon na ci 307 francs ba partenaires yi ñëwee tamit xamal ko.
Ko ne ko kat nii lañ yeggee ci paysans yi, vraiment defaat na jéego ba def ko 325 francs. Moom DG accordé na leen loolu. Bon, te en plus que sax may na leen taux yi 2 % yoo xam ne peut-être pour bugg gerte la. Vraiment Sénégal nag, comme li nga wax nag, gerte gi léegi dafa bëri wujj, mënuñ ko bañ, mais nag nañ bàyyi xel xam ne société nationale duñ ko wecceeg corps étranger, parce que lii ñuy liggéey fii lépp état ci lay répondre pour mun a def ci gox bi. Vraiment kooku bëggu naa suñ mbokk paysans yi xam ko que Sonacos, monde rural bi daf ci ko yaakaar. Matière première yii ñu ciy nekk yi ci Sonacos di génne, jur yi sax ci Sonacos lañ bokk, parce que aliment de bétail am na ci société yoo xam ne Sonacos lañ wekku.
Camions yi ñu gis, fu ñu jógee?
Camions yi nag, comme li nga wax na, dafa bëri ay opérateurs yoo xam ne ay point de collecte leen am. Da ngay dégg am na bu jógee Kaffrine, am na bu jógee Nioro Alassane Tall, am na fu jógee feneen, fu jógee feneen. Vraiment opérateurs yi, ku ci nekk sa point de collecte ci lu ñu rafet njortu yaa ngi fay démarrer sa campagne pour accompagner Sonacos.
Mais am ngeen yaakaar ne ñaata fan la fii war a mel ni mu daan mel?
Non, dama ne la tey effort bi directeur général def, parce que nee naa la depuis décembre la campagne démarré woon. Les opérateurs bañ demee ba wax ak moom, au moins que munoo toog toute une journée boo xam ne gisoo 15 camions yu ñëw fii. Kon yaakaar baa ngi gën di yaatu daal. Waaw, franchement parler, mu ngi gën di yaatu.
Adama Gueye, dañuy bàyyi gerte gi waaye des ci mbiru koom ba léegi. Ba tey bi suñu ndaw doxantoo ba gis ne nag seen ak lim takku na lool, ñoom ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci station yi di jaay li nga xam ne rek mooy essence mbaa gasoil, ñu naan leen ay pompiste. Ñoom nag daal nañ ko yeggee seen ak njàqare jëm ci mbiru karange, di sàkku ci état bu sunu gaal mu dimbali leen laata lay dal seeni ay ñooñ ca biti daal leen. Ñoom njàngat li lan la, Alioune Badara Diop?
Jàngat bi benn la, ginnaaw seen bëriwaay bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi di wàllum station yi, ñàkkum kaaraange gu mat sëkk na lañ ci faral di nemmeeku, moo xam wàllum agression wala sax fitna ak ñi nga xamante ni ñoo di jëndkat yi. Lii mën nañ wax ni ab seetlu la bu yaatu boo xamante ni def nañ ko ci ab doxantu bu yaatu bu ñu def fii ci yenn ci station. Mbaye Ndiaye moom mi la ab pompiste la, di wax nag yenn saay jafe-jafe yi nga xamante ni koy faral di jànkonteel.
Waaw, liggéey moom vraiment ñu ngi ciy dundee noo xam ne maanaam daal comme côté guddi gi quoi, dina xaw a doy waar trop, parce que tamit xam nga, imaginer tey ngay nekk ci station di liggéey 24 heures sur 24, amul sécurité bi maanaam daal bi tax ñu naan sécurité quoi, parce que yow kenn ku nekk xam ne station parfois da ngay gis embarquement yi di si am. Mais ñun moom vraiment suñu côté bi moom li ñu may chance mooy que dañoo nekk centre ville quoi, maanaam daal presque bi nit ñi dañuy dox ba fajar, loolu moo ñu may chance. Sécurité tamit da ciy baax, parce que station war na am benn gardien boo xam ne daf ñuy veiller ñun.
Ca wet ga, Abdoulahat Sène moom mi la ab gérant station la, di àddunaan donte sax nag dañuy faral di nemmeeku yenn ay cambriolage, mu doon loo xamante ni nag lu doy waar la, rax ci dolli di ko naqar lu baax a baax.
Ñu ngi sant Yàlla, comme Yàlla dogal na dajee gunoo cambriolage. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye nekk na phénomène boo xamante ne ni phénomène bu doy waar la, dañ koy ñaawlu, waaye nag dañu jàpp ne c'est de l'insécurité totale ci Sénégal, parce que souvent ñi muy faral di dal sax, bien vrai que ne dañ fay fekk ay vigile, mais du tere ñoom def ko te ñaawteef yi moom bu ñu ko nammee def dara mënu leen a empêcher à ce que ñu def ko. Xanaa juste rek di demander à ce que état mu gën a veiller ci sécurité envers population bi.
Phénomène bi di mel ñu koy faral di nemmeeku ci yenn ci ay station, moo xam dóor ba gaañ wala sax nangu alal. Lii mën nañ wax ne bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni gérant station yi ak pompiste yi dañ koy faral di jànkonteel. Leen nag waralu li ni mel loolul ñàkkum kaaraange gi nga xamante ni dañ ko nemmeeku lool. Ci noonu nag tax na ñuy ñaax état bu Sénégal mu dolliwaat li nga xamante ni mooy wàllum kaaraange gi ci dëkk yi ngir kat ñu mën a tàggoog phénomène bi ni mel.
Jaajëf Aline Badara Diop. Kenn ci pompiste yi di Mbaye Ndiaye ne rek donte soxla nañu nag ku leen jàppale ci mbiru kaaraange googe, waaye nag ñu njëkk koo jëlal seen bopp laata kenn di leen ci fekk si moo gën. Maa ngay wéy di tontu ay laaju Aline Badara Diop.
Nekk na liggéey boo xam ne vraiment xaw na doy waar trop suñu côté, mais nit ki moom lu naan lépp looy suturloo rek mu nga see def sa kéemtulaay kattan quoi. Kon defe naa ñun sécurité bi ñun balaa kenn ñu ko amal, ñun ñu war a amal suñu bopp sécurité ba pare, xam nañu protéger suñu xaalis, xam nañuy veiller tamit bon suñu wàllum liggéey bi, yenn gur gi tamit xam nga ñu xam nu ñu def. D'habitude gérant bi saa bu 20 heures jotee wala 21 heures daf ñuy woo kenn ku nekk ne li nga jot a jaay 8 heures ba heure boobu nga jox ko, parce que tamit loolu moom daf lay mën a permettre maanaam daal sa xaalis nga mën koo, voilà, nga mën koo sécurité daal, voilà. Mais à part ça moom amul beneen jafe-jafe boo xam ne maanaam daal gisee nga si quoi.
Yenn saa yi du ngeen jàng ay jànni?
Ah oui, day am, day am, day am. Sama genre nga xam ne maanaam mooy loolu, suñu xoolee moom dafa gaaw a saayen quoi. Vraiment des fois nga jànkoonte après loo xam ne tamit du neex quoi, parce que client yi moom ñëpp yemuñu. Am na client yoo xam ne dañoo xaw a doy waar, dama jagartamaa ni comportement bu bizarre nañ yor quoi. Mais lépp loo ci gis ne da ngay xam ne après lii maanaam daal liggéey moo ko laaj quoi. Bu nekkutoon loolu maanaam daal du la fekk sa buntu kër wala fekk si mbedd mi di lay wax loo xam ne mooy loolu. Après à la fin daal da ngay xam ne vraiment liggéey daal moo jël lii quoi. Des fois da ngay xëy si affaire maanaam daal nga jànkoonte benn client boo xam ne day bon loo soxal, mais par la suite da ngay xam ne maanaam si liggéey bi la bokk daal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñaareelu pàcc bi ñu ngi ko jagleel mbirum suqaliku. Dañ koy door rek bëccëg ba ñu jagleeloon ministère ba ñu dénk wàllu njàng mekk njàngale mi, boole woon ko rek ci juróom-ñetteelu édition foire internationale bu Kaolack, doonoon jongante ba ñu jagleeloon rek ndaw ñi. Thème bi nag doonoon naka la ñuy def rek ba jëmmal produit ya ñuy bayee ci réew mi. Noa bi yaay teewe woon na ko.
Final concours didactique bu foire internationale bu Kaolack FIKA dafa amoon ci alarba bi. Joxante yi mel ni dafa dugg ci journée du ministère de l'Éducation nationale. Ci huitième édition bu foire internationale bu Kaolack, mu amoon thème valorisation des ressources locales, facteur de développement de nos terroirs. Serigne Mboup mooy maire de la commune de Kaolack.
Ñuy organiser huitième foire internationale de Kaolack ak concours bi nga xam ni moo fi am. Xale yi ñëw, ñu jàmbaare, ñu jox leen benn thème, mooy nan la ñuy def pour valoriser suñ produits locaux yi nga xam ne nii moo war a nekk suñ développement. Di féliciter inspecteur, di féliciter professeur, di féliciter ñu doon def concours bi yëpp. Vraiment di leen wax ne à très bientôt, incha Allah, année prochaine, incha Allah.
Concours bu mel ni mujj na daje juróom benn lycée bu inspection d'académie bu Kaolack: lycée Khassoum Mbacké, lycée Seni Samb bu Missirah Walo, nouveau lycée bu Kaolack, lycée sénégalais bu Banjul ak lycée Valdiodio Ndiaye. Serigne Gningue mooy représentant bu inspecteur d'académie Siaka Goudiaby empêché.
Gën a kontaan di remercier chambre de commerce ci kóolute bi mu am ci inspection d'académie, nga xam ne chaque année ñoom lay jox la nga xam ne moo leen ñoo ko yellool, mooy coordonner concours didactique. Ndax xëy na lu sëriñ ak équipe am xarañ xarañ ci économie, wàllu didactique am na ki ko moomee, te defe naa ne inspection d'académie la. Ba tax na saa yu jotee début d'année wala boog fin d'année, novembre, décembre, mu bind bataaxel naataangoom Siaka Goudiaby ni ko kat dama laa bëgg a feddalawaat sama kóolute ci wàllu organisation concours didactique. Te bi mu koy def ba léegi, defe naa ni ñaari partenaires yi gis na ci boppam, te ku ci nekk tamit mu ngi feddale kóoluteem ak jaajëfal naataangoom ki mu ko seqal.
Ginnaaw concours didactique, jury mujj nañ jox ay prix. Lycée Valdiodio Ndiaye moo mujj nekk première ci kanam nouveau lycée. Lycée sénégalais bu Banjul moo jël troisième place. Birame Faye mooy proviseur bu lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack.
Gagné lycée bi tey moom vraiment nekk na loo xam ne lu ma neex la, lu neex nit ñi la, loo xam ne vraiment sunu xol sedd na ci li nga xam ne gagné nañu. Thème bi mooy naka la ñu mën a def ba mën a valoriser sunu ressources yi, li nga xam ne par exemple ñun am nañu ay suuf, am nañu aussi tam ay nit ñoo xam ne xëy na am nañu expertise, mën nañu liggéey suuf si, am nañu loo xam ne mi ngi jóge ci géej gi ak loo xam ne leneen la. Loolu yëpp moom buñ ko su fekkee ñun dañoo boole sunu loxo, boole ci li nga xam ne sunu mën-mën la ak liggéey ci suuf si, ñun dinañ génn ci ndóol, dina mën a tax ñu am développement ci biir dëkk bi.
Daje bu mel ni dafa nekkoon occasion bu premier magistrat de la ville de Kaolack, Serigne Mboup, di ñaax élèves yi ñu gën a taxaw ngir ñu topp lu ñuy wax la voie de l'excellence, te tamit ñaax na élèves yi ku nekk nga gëm ni ngay doon.
Ci boobu la ndaje sax la ñuy desandi. Noa Biaye, inspecteur d'académie bu Kaolack di Siaka Goudiaby, kaka fa teewaloon nag di Serigne Ñing, moom nag jaajëfal na xale yi ci seen ak xarañteef, waaye itam rafetlu la ngoo bi dox diggante inspection ak chambre de commerce. Moom Serigne Ñing ak Noa Biaye.
Di ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax Kaolack defe naa wonewaat na xarañteem, wonewaat na tamit ambition bi mu am ak place surtout bi Kaolack yàgg di am, bi mu mës a am depuis l'époque coloniale, comme il l'a dit, la capitale économique, la véritable capitale, le poumon économique du Sénégal. Et c'est fort heureusement que des activités de ce genre sont initiées, développées, perpétuées par la chambre de commerce pour booster davantage non seulement l'économie de la région, gën koo ñoŋal, mais aussi lawal économie boobu ba mu laal région Sénégal yépp, parce que rendez-vous la, mais au-delà du Sénégal, laal Gambie, laal Afrique de l'Ouest, laal même Afrique avec ce qu'on appelle l'intégration économique avec la ZLECAf. Te nga xam ni Kaolack am na ci rôle bu am am solo boo xam ne moom la ci joué, te président Serigne Mboup nekk ci un acteur. Di féliciter xale yëpp, parce que ku leen déglu xam ne xale yi, ku leen jox opportunité ñu wone seen talent ci fan wu ne, boo leen joxee opportunité nga xam ne li tubaab di wax tonneau vide, xale yi duñu ay tonneau vide, ils sont capables de surprendre leur monde. Te comme l'avenir ñoom ñoo ko moomee, defe naa ni président Serigne Mboup comprendre na ko. L'avenir, c'est maintenant et l'avenir se joue avec la jeunesse et il faudra mettre les jeunes dans des conditions optimales yoo xam ne dina leen tax a doon suba ay acteurs yu am xarañte ci wàllu développement ak wàllu.
Serigne Ñing, Serigne Mboup, njiital chambre de commerce, doon itam maire Kaolack, la moo xam ne rek mooy luy mbébétam mooy ni rek kenn bañ a jéggaane ci leen fële ca Ndakaaru, moo xam ci wàllug njàng wala bokk wàllug faju, toog fi tekkee fi.
Waaye itam jaajëfal na Sénégalais yi tax mu gën a gëm boppam, jaare ko ci li nga xam ne moom mooy mbiru parrainage yi. Lu tax nag mu bëgg a jël réew mi, mi ngi ñu koy wax ci waxukaayu Nuwaab yaay.
Ñu def ci liggéey bu xarañ, xam ko, te loolu mooy li nga xam ne nii ñun moom lañ jaar jaar bi. Mooy li tax ñu bëgg a dem ci présidence, mooy dañu xam ne mën nañ liggéey bi, xam nañ ko. Mooy lan? Mooy fexe ba nga xam ne nii ànd nawle day nekk du lu ñuy wax, day nekk luñ koy dund. Jël nañ ci exemple bi ñu yoree maire beeg léegi, liñ ci defagu yokk ba yëg ko, defal daara ji, tool bi, penc mi. Et loolu nag dafa war a jur résultat yi, mooy nit ku ne fa nga dëkkee nga jàng ba jàng bu gën a élevé. Am naa bac wala def naa de, maa ngi dem Dakar wala maa ngi dem feneen, dafa war a jeex. Kaolack comme Dakar la, université yu mag nekk fii tamit. Ñu fexe ba nga xam da nga fi mën a fajoo, dañ may évacuer, day jeex. Mooy foo bëgg da nga fiy fajoo. Fii tamit da nga fi mën a am offre d'emploi, liggéey. Kaolack ak yeneen dëkk yi ci Sénégal yëpp ay dëkk économie la. Région bu ne développement économie mu ëpp na ci Sénégal. Nga fexe ba offre d'emploi am, nit ñi mën a liggéey. Nga fexe ba produit ya nga xam ne nii moo fay jógee ñu di ko consommer, ndax Yàlla dafa def ne xeet bu ne meññet yam leen jox moo gën a baax ci suñ adopté alimentaire bi. Ci des mooy ñu fexe ba tekkee fi, mooy xalaat yi di génn ba sénégalais bi ne xalaatam di compter ci biiru vote bi. Xalaat bu génn mu am ci baat, man cee wax, bàyyee ki jël décision bi mu jël décision. Kon nag maa ngi félicité ñëpp. Message bi mooy remercier sénégalais yi, parce que parrainage man du sama ngóoro. Sénégalais yi ñoo ma parrainé, ay xale ñoo doon wàcc ci terrain bi. Li ma ci gën a impressionné mooy jour bi nga xamee ne nii wax nañ ne dañoo soxlawaat 31 000, amoon nañ ko, mais dañoo soxlawaat yu bees, mais on a reçu ci 48 heures 58 000 parrain. Loolu daal duma def lu dul gën a am confiance ci man, gën a am confiance ci Sénégal yi, di leen gën a gërëm, leen wax ne ñun ñëpp le 25 février nañ wane kan nañ wotal candidat Ànd Nawle Ànd Liggéey.
Laata ñoo àgg ci 25 février, Serigne Mboup, dañuy des ak beneen doomu Kaolack bi nga xam ne wane na ni dëkk bi rek moom moo ko ñor, muy Fallou Kébé. Démb nag ci ubbiteg 72 heures yu Sine ak Saloum, jaaree ko rek ci ab cérémonie officielle. Na mu ko waxee nag noonu la ko defee, yeesalaat ñetti poste de santé, muy bu Diamaguène, Sam ak Ngane, boole ci PMI. Dafa teewaloon nag directrice de la santé di docteur Ndeye Mati Cissé. Ñu teewlu ko Cheikh Tidiane Diagne.
Ku nekk xam na ne au niveau de Kaolack, sunu poste de santé yi dafa màgget. État bi mu nekk, màggetaay bi am na ci yoo xam ne sax dafa jéggi dayo. Bokkoon na ci centre de référence bi nga xam ne moom la ñuy wax PMI, jigéen ñi di fi fréquenter. Au niveau de ce centre de référence rek, buñ ko jëlee, gis nañ ne sage-femme bi depuis 2 ans mënut a liggéey sax ci bureau, ndaxte buy taw ndox bi da koy fekk si, te xam nga loolu avec les bâtiments dafay indi beneen risque boo xamante ne nii moo ngi ci. Au niveau de la direction régionale, depuis presque 3 ans, li ñuy wut yëpp mooy partenaire boo xamante ne nii dina ko defar, et aujourd'hui c'est Fallou Kébé moo ko réalisé. Donc loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko ci sant, di ko wax ne le directeur régional, en l'occurrence Aïssatou Bari Diouf, kontaan na ci te gis na geste bi nga xam ne apporté na ko ci santé, ndaxte yeneen poste yi nga xamante ni jël na ko, muy jàmm gën, moom it presque même état la nekkoon. Sam jël na ko, jël na tamit poste de santé Ngane. Là ça fait trois postes de santé plus PMI. Du lu ndaw. Di lancer appel les MSN, ndaxte le financement de la santé dañ ciy bëgg la participation de la population, te aujourd'hui Fallou wane na le chemin à tout citoyen boo xamante ne moo ngi Kaolack, xam ne boo mënee dara na nga ci jàpp ci structure de santé bi, nga defar ko, boole ko indi matériel, ndaxte dans les structures de santé li ñu ci am mooy trois choses: nañu am infrastructure boo xam ne c'est adéquat, mais nañu am matériel de qualité bu ñu liggéeyee et personnel de qualité. Aujourd'hui ñëw na defaraat, mais aussi renforcer na tamit le plateau technique bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee ci poste de santé yi nga xamante ne rénové na ko yëpp. Loolu nag mu doon liggéey boo xamante ne nii tey mënoon nañ ne état moo ko war a def, waaye nag population bi ci boppam dañu war a ñëw jàpp ci financement santé, ndaxte loolu day tax que ñoom itamit ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ngi doxal seen réew, di développer seen gox yi nga xam ne ñoo ngi ci.
Docteur Ndeye Mati Cissé. Fallou Kébé nag ndimbalam li yemalew ko rek ci hôpitaux yi, boole na ci rek wàllu njàng meek njàngale mi, ndax soppi na xaw kanamu IA bu Kaolack. Ki nga xam ne nag moom mooy IA bi di Siaka Goudiaby ne rek dina ko yeggee ay kilifam, waaye nag bu Sénégalais yëpp defoon ne moom, kon réew mi romb na fii tey, dina gën a dëgëral lëngoo bi dox seen diggante. Siaka Goudiaby ak Cheikh Tidiane Diagne.
Képp léegi koo xam ne day ñëw IA pour visite ou bien pour Service quelconque au niveau de IA, di nga kontaan parce que di nga gis structure boo xam ne dafa bees pratiquement, mur yi dañu leen retapé ak peinture bu rafet ak peinture bu am qualité. Léegi à partir de tey mën naa ne suñu agent yi ñu ngi si ay conditions yu baax pour liggéey. Ñun service public la, service public boo xam ne citoyen bu ñëw pour ut kayit, pour laaj information, il faut mu trouver agent yoo xam ne dañu nekk si conditions yu baax pour jox ay résultats yu baax, pour nekk efficace si liggéey bi. Kon si sama tour bopp, si tour communauté éducative, si tour jàngalekat yi, tour élèves yi ak tour parents d'élèves yi ak tour agent waa IA, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm bu baax a baax, di sant bu baax a baax Fallou. Léegi tey mën naa ne Fallou mën nañu ko offrir un modèle de citoyen boo xam ne lu muy def day jàppale état, mais day jàppale démembrement état bu nekk fii au niveau déconcentré. Su dee génnoo la Sénégalais dañ koy def, vraiment mën nañu avancer bu baax a baax, dinañu avancer bu baax a baax. En tout cas Fallou, ñu ngi lay remercier, ñu ngi lay témoigner suñu gratitude et suñu reconnaissance. Daaw déjà da ñu jàppale woon, nga may ñu financement bu am solo. Kon Fallou, ñu ngi lay remercier, yow modèle nga. Lu nga def ni pour IA, dinaa ko wone ministre de l'éducation nationale mu xam lu nga def fii, dinaa ko wone aussi gouverneur mu xam lu nga def fii. En tout cas ñu ngi lay remercier, yow ak sa collaborateur. Suñu partenariat vraiment yàgg na. Ñun dinañu def lépp, du ñu minimiser benn effort pour que partenariat bi mën dem si kanam.
Siaka Goudiaby moom Fallou Kébé, loole lépp nag mu def ci IA bu Kaolack, këru docteur yi ak jumtukaay mu fa yóbbu, mi ngi koy waxtaanee ak Cheikh Tidiane Diagne. Nan nga doore festival bi, Fallou Kébé?
Ni ñu ko dooree rek mooy tey dañuy tàmbale ci don de sang bi ak consultation médicale bi, moom la ñu door tey. Yaakaar naa ne ñu bëri génn nañ tey, armée bi génn na, sportif yi génn nañ pour tàmbalee maye deret. Consultation baa ngi dox ak ñu def benn ak remise de matériel médical ak mobilier de bureau au niveau de PMI de Kaolack. Tey loolu mooy premier acte bi. À part loolu, xëy na visiter IA bi Kaolack.
Ci wàllu wér-gu-yaram tey, PMI ak yeneen structure de santé yi jot neen ay jumtuwaay. Est-ce que mën nga ci dikkaat?
Jumtukaay yi ñu jot tuuti ci ñoom jëm na ci mbirum lal malade yi war a dëkk nekk, jëm na ci mbirum nekkuwaay, parce que xam nga boo nekkee ne médecin la, da nga war a am confort, maanaam jëm ci mbirum bureau ak siège ak matériel yu nga xamante ne hôpital yi ñoo ko soxla. Donc loolu mooy liñ fi indi tey ay pour que hôpital bi mën a nekk ci nekkin boo xamante ne patients yi bu ñu ñëwee danañu mën a nekk confort toog. Donc li des ay matériel médical la, donc ñoom ñoo ko xam, seen expression besoin yi ñu jox la. Donc loolu liñ ci mën daal indi nañ leen ko pour saafante ñoom. Le reste, incha Allah, dinañ ko ci mën a dolliwaat.
Yeneen structure de santé yi nga xamante ni réhabilité nañ ko, est-ce que yooyu yëpp mën nga ci revenir?
Yooyu yëpp def nañ ko. Boo xoolee poste de santé yi, PMI bi ci la bokk, poste de santé Diamaguène ci la bokk, bu Saam ci la bokk, peinture nañ tamit poste de santé bu Ngaan. Donc am na suñu beneen partenaire boo xam ne tamit moo tabaxal waa Saara logement sage-femme bi, kooku mag la si ñun, moom it ci 72 heures la bokk. Yooyu ay réalisation yu ñu def la ak gouvernance bi, miir bi def nañ tamit ay, comme li nga wax, les 2300 chaises yu ñu jël jox ko délégué quartier yi, boo ko divisé par 46 da lay nekk 50 chaises pour que ñu mën a am fonctionnement lu ñu mën a liggéeyee à l'avenir. Beneen projet ñëw. IA bi tamit peinture nañ leen seen bâtiment bi. SOS tamit jox nañ leen 15 ventilo, xale yi nekk foofu dañu amoon problème ventilo. Quelques denrées pour pépinières yi nekk ci Kaolack, pour que bokk ak population bi solidarité ak ñoom ci action, ba pare joxaale exemple boo xam ne jeunesse bi dañ ci mën a sukkandiku.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Xabaaru waa faydu bi, junjoon nañ leen ko, muy waajtaayu ziyaar bu mag bi ñu jàpp ko 19 ci weer wi. Ngir waxtaanee ko nag, suñu ndaw di soxna Ngoné Ndiaye ren moom nag demal nañu fële te kër Serigne Dara Ousmane Ndiaye, bokk ci mag ñu baax ña daan ànd ak Mame Mbaye Niass. Ba mu fa àggee nag, doomam di Cheikh Ibrahima Ndiaye moo ko dalal.
Bàyyi waxu kenn ñoo ziyaare ma dëgg-dëgg, waa taalib bi ñooy gis lu leen bàyyi defal, fu mu leen yóbbu ci Yàlla, ci maqaamam bu rëy boobu, ci taaram boobu, dimbali leen dëgg-dëgg. Loolu moo mooy war a ziyaara.
Ziyaar ak la muy wundu, solo si mu am ak njëriñ la muy jox taalibe bi, loolee la ñuy waxtaane ni ki tey jile ak sang ba ñu dalal.
Cheikh Ibrahima Ndiaye, doomi Sindar Suma Ndiaye, mooy wax yow.
Nee naam itam jamono xat na, dox na ba dem tool amatul wala bëreetul. Lu ni mel tax na mu jàpp ne jëm ci wàllum xidma Taalibe bu ca mënta dem tool itam war a mën a dem poche.
Kon dëgg-dëgg ziyaara loolu rek la moo tax imam Cheikh Tidiane Ali Cissé taxaw ci. Dëgg-dëgg xam ne taalibe yi tool amatut, yaa ngi dégg, tool bàyyi ko si amatut, yooyu yëpp tool bàyyi karaayra amatut. Lu am dëgg-dëgg mooy ziyaara bii nga xam ne mag ñi ñoom ñoo ko taxawoon ci kanam Mawlana Cheikh Ibrahim, bàyyi jox leen ci ndigal, bàyyi waxu kenn ñoo ziyaara ma.
Ca ndigal loolee nga xamee ne joxoon nañu ko mag ñi, moom sëriñ daara Ousmane Ndiaye mu mag ma ca la bokkoon, ba tax na jëm ci wàllum fuglu nii la ca daan demee.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waajal bi mooy jaam boo xam ne sangam daf ko soxla, wala sëriñ boo xam ne dafa soxla taalibeem, wala buur boo xam ne dafa soxla jaamam. Loolu rek la ko doon waajalee. Ku nekk xam ne taalibe amul dara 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 lu muy siyaare sëriñam. Loolu mooy wër ak taalibeem.
Yoon boobee mu wone woon njaboot gi ba tey jii ne ñoom itam ca la ñu ne.
Waaw, wër rek dem fekk ji leen. Am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla islam bi may wax yow, am na ñoo xam ñu ngi fulu ziyaar bi, am na ñoo xam ñu ngi ko bokkal natt, am na ñoo xam ñu ngi koy teg, ñu ngi koy préparé, parce que xam ne na yaa ngi dégg fu leen ziyaar bi yóbbu. Dëgg-dëgg jar na jaay lu ne sax jox ko Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moo tax wax dëgg yàlla njaboot gi ñu ngi tukki dem fu nekk pour ñaax leen ci ziyaar bi nga xam ne le 19 la incha allah. Bàyyiwun dara. Man fi nekk nii saa bi boo demee damay dem dugaat ci àll bi fépp fu ma dem, xew-xew yi ngénte yee xew-xew dëgg yi maa ngi koy lancé di leen fàttali ziyaar bi. Xam naa ne tam taalibe yi fuglu nañ ko bu baax a baax.
Xanaa rek fàttali kàddu imaam ya ca ziyaar ci ne mbëggeel bu doon ne jëmm la, li di ziyaar mooy ruuxu ba.
Jaajëf soxna Ngoné Ndiaye. Ren dañuy des ak moom Cheikh Ibrahima Ndiaye la mu xam ne rek mooy ni ko imaam bëggee noonu la ñu koy defaatee atum ren ji, ndax fa ziyaara ba àgg tey ji moom moo ko fa àggale. Tax nag ma ngay woo ñëpp. Cheikh Ibrahima Ndiaye ak soxna Ngoné Ndiaye ren ba léegi.
Ku nekk xam ne taalibe amul dara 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 lu muy ziyaare sëriñam. Loolu mooy wër ak taalibeem. Dëgg-dëgg loolu rek la. Moom daf doon nettali ne benn bés mas naa ànd Mawlana Sidi Ali ñu jëm fu mel ni ci marché bi. Mu ne ñu dugg ci benn bitik, mu wax borom bitik bi na ko jox ma foofu suukar. Borom bitik bi jox ko suukar. Mu demaat ci beneen bitik, mu ne wax borom bitik bi na ko jox ma warga. Mu jox ko warga. Muy jël di jël, yaa ngi dégg, mu mbuus gi mën a am dara. Léegi Mawlana Sidi Ali Cissé wax si Ndar Ousmane Ndiaye na ko: Ousmane Ndiaye, xam nga lu tax ma def lii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw ba buntu aljana taxaw, il faut nga bipp leen, xëcc leen. Loolu lu may def mooy bipp. Kon dëgg-dëgg ziyaara loolu rek la moo tax imam Cheikh Tidiane Ali Cissé taxaw ci. Dëgg-dëgg xam ne taalibe yi tool amatut, yaa ngi dégg, tool bàyyi ko si amatut. Dëgg-dëgg loolu moo mooy war a ziyaara. Moo tax ñu ngi oo ñëpp ci ziyaara bi, xam ne ziyaara du dara, mooy doolee ko mooy ziyaada. Xam naa ne tam taalibe yi fuglu nañ ko bu baax a baax, parce que ziyaara dugg paase na te wax dëgg yàlla daf neen lu raw lu ñu defoon daaw. Kon dëgg-dëgg dafay dëggal na ziyaara xaalis bi incha allah, te mooy ziyaara bu mag bi incha allah. Ñëpp dinañ ñëw incha allah, nu ko imam bëggee dana ko am, parce que ku nekk xam ne imam fokkoon na moom la rek, yaa ngi dëggal, bëggal taalibe yi dara. Nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim koro bam tasaaree mag ñi, jël Sey Ousmane Ndiaye yóbbu ko Kër Makanji, jël maam Ibra Fall yóbbu ko Kosi, jël maam Sama Touré yóbbu ko Ndofane, jël Sey Ousmane Ndiaye yóbbu ko Kër Makanji, jël maam Serigne Mbaye yóbbu ko Lamaram ci sedd la bu njëkk ba, na bàyyi leen ma Seydi Ali su ma leen soxlaa mu bind leetar oo leen. Kon dëgg-dëgg imam moom matal na loolu. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, yal na ko yàlla may wér, yal na ko yàlla defal tawfeex. Ñu ngi koy kontaan fépp ziyaare bi àgg rek moom moo ko fa àggale, wax dëgg yàlla.
Xabaar yi bitim réew.
Jukkim xibaaru bitim réew yi, soxna Ngoné Ndiaye ren maa ngi lay dalal.
Ndeye Khady, gannaaw ba ma la nuyoo ba noppi nag, jukki xabaaru biti réew yi ni ki tey jii dañu koy dooree ca France. Foofee nag njiitu réew ma di Emmanuel Macron, gannaaw ba nga xamee ne alxamis bi la weesu nag tabu nañu gouvernement bu yees ba ca njiitalu yërimaani jëwriñ ya di Daniel Attal. Moom nag njiitu réew ma ni ki démb ci aljuma ji daal dinay amal ab génn ci këru tasukaayu xibaar yi, doon ca wax nag fa nga xamee ne fa lay xaar, waaye itam nag fa lay séntu gouvernement bu yees boobee. Bokk na ca nag baral jéego yi, waaye itam daal di def ay résultat, di wax ne Ndeye Khady itam jëm kon ci wàllum remaniement boobee mënees nay wax ne bëri na ca nag ay bopp yoo xamee ne xamee nañu leen nag ci wetu Nicolas Sarkozy.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu waxtaanee geneen mbir, Ndeye Khady, soxal bi tey guerre ba dox ca diggante Israël ak Palestine.
Gannaaw nag congu ya nga xamee ne nemmeeku nañu ko tukkee ko ci l'armée américano britannique ba, mu nekk ay cong yoo xamee ne mi ngi dal nag ci site rebelle Houthi ya nekkee ca Yemen. Mbir moomee, Ndeye Khady, nga xamee ne mi ngi am ci guddig alxamis jàpp ajuma bi le weesu. Loolee nag, Ndeye Khady, mu mel ni ki wax loo na ay kuréel ak i mbootaay yu bare bari yoo xamee ne ña ngay yëy di ca yàbbi. Bu fekkente ne am na ñenn ñu koy ŋàññ, ña des ñoom ña nga cay fësal ak jàppal tànk jëmee kon ci Israël. Israël googe nga xamee ne sax day ne moom itam ni ki démb nag ma nga woon ca kanamu ëttu àttekaay bile di cour de la Haye, wala ñu ne Cour internationale de la justice. Moom nag, gannaaw tuuma ya nga xamee ne Afrique du Sud ngàlloon na ko ci ndoddam jëmee rek ci wàllum génocide, moom nag Israël daal dina koy weddi ba mu set wecci, wax ne la mu def kon weesuwul la ñu tuddee légitime défense. Gannaaw massacre ba nga xamee ne nemmeeku woon nañu ko 7 fan ci weer ak octobre gee ñu génn ca Hamas, di wax ne cong yooyee nga xamee ne amal nañu ko nag dafa yemook 98eelu bi ak guddi goo xamee ne ñi ngi nemmeeku guerre ci diggante ñaari réew yooyee. Waaye itam nag ci wàllum lim, cong ya daal dina fay faat lu tollook 24,000 doomi aadama foofe ca bande de Gaza.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexalee xibaaru biti réew yi ca Ukraine. Foofee nag, projet de loi ba nga xamee ne gouvernement ba dugaloon na ko ci Assemblée nationale ba, yóbbu woon ko nag ca kanamu député ya ngir ñu càmbar ko, mu soxal projet de loi bu mën a tax nag ñu daal di recruter ay soldats yu yees jëmee kon ca l'armée ba. Projet de loi boobee nag, jàpp leen ne ñoom député yi dañu ko daal di gàntal gannaaw ba ñu ca gisee ay lënt lënt ak i manki manki yu bare bari. Ba tax na itam ñu daal di koy dàq, ànd ak di sàkku ca nguur ga ngir nag mu daal di càmbaraat, waaye itam daal di xoolaat projet de loi bu ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Ndeye Khady, lii gënoon a fës ni ki tey jile ci jukkim xabaaru biti réew yi. Mbokk yi, jàngeen jëfati.
Xabaaru tàggat yaram.
Xabaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak Coca CAN. Coup d'envoi bi nag jëm ci 30 édition beeg ñeent tey ji lay am ci diggante Côte d'Ivoire ak Guinée-Bissau bu 8 waxtu jotee. Ginnaaw bu cérémonie officielle bi jeexee di derby ouest africain, suba nag dina am ci diggante Nigéria ak Guinée équatoriale. Égypte dina laale ak Mozambique, Ghana di laale ak Cap-Vert. Affiche tey bi nag, groupe C lañu ci àndal. Ndeye Khady, 30 édition beeg ñeent bu Coupe d'Afrique des Nations. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen rubrique 24 équipe ñoo nar a xëccoo trophée bi ëpp solo ci football africain ca Côte d'Ivoire 2024.
À l'affiche.
30 édition beeg ñeent, 24 équipe, 52 jogante ci 6 stade ci biir Côte d'Ivoire.
Bienvenue à l'affiche.
Tey nag ñu ngi ci groupe C bi, fekk fa Cameroun, Gambie, Guinée ak réewum Sénégal. Réewum Cameroun nag ñu ngi leen di dàkkantele gaynde yu déggul jat yi. Réewum Cameroun nag gagné na Coupe d'Afrique des Nations ci atum 1984, 1998, 2000 ak 2017, ñaari lajj ci atum 1986 ak 2008, juróom-ñetti phase finale ci Coupe du monde, quart de finaliste ci Coupe du monde ci atum 1990, champion olympique ci atum 2000, 20 CAN, juróom-ñetti Coupe du monde, ñetti Coupe des confédérations, finaliste ci atum 2003. Réewum Cameroun dina laale ak réewum Guinée 15 ci weeru janvier bu 5 waxtu jotee. Waaw kay, Guinée googu nag ñu gën leen a xamee Syli national. 14 phase ci Coupe d'Afrique des Nations, seen résultat bi gën di finaliste ci atum 1976. Musuñu dem Coupe du monde, benn yoon lañ dem ci Jeux olympiques muy atum 1968. Réewum Gambie ñu dàkkantele leen Scorpions yi, benn phase finale ci Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2021, ñu demoon ca quart de finale ya. Musuñu dem ci Coupe du monde, musuñu dem ci Jeux olympiques. Réewum Gambie dina leeg Sénégal 14 ci weeru janvier bu 2 waxtu jotee. Sénégal googule, champion en titre bu yore raaye gi, ñu leen di dàkkantele gaynde ak teraanga yi, 10 participation ak 6, Ñetti phase finale ci Coupe du monde, quart de finaliste. Idrissa Gana Gueye nekk footballkat bi ëpp sélection ci équipe bi ak 105 sélections. Sadio Mané des di nekk meilleur buteur équipe bi, 40 but la jot a dugal. Équipe bi nag, atum 2015 ba léegi, ki fi nekkoon capitaine moo koy entraîné di Aliou Cissé. Équipe nationale bi gën a xarañ ci atum 2007 ak 2022, CAF Awards ñoom ñoo ko taboon. Ñu jël trophée de l'amitié ci atum 1954. Sénégal nekk dëkk bu njëkk ci Afrique ci classement bi, ginnaaw bi mu ko tegalee 16 weer, muy loo xamante ni kenn mësu ko def fii ci Afrique. Ba fu mu toll nii ci classement FIFA bu mujj bi, Sénégal mooy fukkeelu dëkk ak juróom-ñett, nekk ñaareelu dëkk fii ci Afrique. Di laaleek réewum Gambie 14 fan ci weeru janvier atum 2024 ca Coupe d'Afrique des Nations. Ñu dellu soit fii ci sunum réew, fukkeelu bëccëg bekk ñaar Ligue 1, bu 4 waxtu jotee, Teungueth FC di laaleek Génération Foot, Jaraaf di laaleek Wakam, Casa Sport di laaleek Jamono bu Fatick. Suba Gorée dina laaleek Guédiawaye Football Club, AS Pikine di laaleek Stade Mbour, Sonacos di laaleek Linguère. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, Duc di laaleek NGB Ñaari Tali, RS Yoff di laaleek Demba Diop, Thiès FC di laaleek CNEPS Excellence, Kër Madior di laaleek Oslo. Suba Walidane di laaleek Amitié, AJEL di laaleek Ndiambour, HLM di laaleek AS Douane. Juróom-ñeenteelu bëccëg National 1, Port di laaleek Africa Foot. Suba Assur Université bu Saint-Louis, Gazelle bu Bignona, loolu derby la nag. AS Cambérène EJ Fatick. Suba ASUC bu Ziguinchor di laaleek AS Kolda, Don Bosco di laaleek Kayor Foot, AS Kaffrine di dalal Mbour Petite Côte. Ñu dem ci dënd ko Europe, fukkeelu bëccëg bekk juróom benn Ligue 1, Monaco Reims lay laaleel, Rennes di dalal waa Nice. Ca Angleterre, ñaar fukkeelu bëccëg bekk benn, Chelsea moo laaleek Fulham, Newcastle di laale ak Man City. Ñaar fukkeelu bëccëg bi Liga ca Espagnol, Liga ca Espagne, Las Palmas moo laaleek Villarreal, Athletic Bilbao di laaleek Real Sociedad. Fukkeelu bëccëg bekk juróom ñaar Bundesliga, Leipzig di laaleek Hertha Francfort, Freiburg di laaleek Union Berlin. Ñaar fukkeelu bëccëg bi Calcio italien, Girona di laaleek Torino, Naples di laale ak Salernitana. Magok Ndey Xadi, gannaaw ba na ñaane lekk nday yu jàmm, li ma gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Ci yéenekaay yi, El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal.
Laan bi comme waa Conseil constitutionnel fa ñoo génnee liste ñi war a bokk ci jongante njiitum réew mi 2024 ni ki démb. Leese ko yéene kaay na 21 lañu, waaye nekkul liste officielle définitive de, déedéet, liste ndégandiku la, maanaam mën naa yokk te mën naa wàññeeku. Lu jëm nag ci li ñuy wax wàllu réclamation diggante candidat yi ci seen bopp, altine ak talaata ci lañ xam sañ-sañ def ko. Képp koo xam ne nag fa ngaa def réclamation te altine ak talaata jotagut, wala nga bàyyi ba altine ak talaata weesu nga def ko, waa Conseil constitutionnel duñ xool sax sa bataaxal ba, duñ ko càmbar, ndax loolu loi bi wax. Laas yéen a kaay na 20 candidat daal ak benn tegu nañ ngir xëccoo jiite réew mi. Wal fajir yéen a kaay na ñëpp a jàll nag, 21 ya jàlloon ca parrainage ba moom la Conseil constitutionnel génnewaat. Laaj bi nag mooy ndax mooy nekk dëgg-dëgg ñi war a jàll xëccoo réew mi, wala boog fa nar a wàññeeku. Ki bëggul ñu wàññi ko ndax moom fa bëgg a jiite réew mi mooy Anta Babacar Ngom. Direct News yéen a kaay ne waaye hee, Anta Babacar Ngom am na lu ko doy sëkk lu mu war a lijjanti bala moo nekk fi naan fa bëgg a jiite réewum Sénégal. Yaw seetal baayam Babacar Ngom li mu fi defoon baykat ya dëkk Ndengaleer ba léegi sénégalais yi fàtteeguñ ko. Coowal suuf la woon, baykat ya fa ñoo wax ne baayu Anta Babacar Ngom mii bëgg a laaj réew mi fa leen a jaay doole, nangu seen suuf sa, ñoom baykat ya xamuñ fuñ bayee, jël ay takkeder yóbbu ko fa, te loolu fa ñaaw. Yéen kaay bi ne loolu nag fa nar a gàkkal campagne Anta Babacar Ngom bi de, su yeboo mu lijjanti ko. Beneen candidat bu war a lijjanti ay mbiram lu ko mooy fa nar a fori new, du gañe wote yi, te du kenn ku may Amadou Ba, candidat wu Benn Bokk Yaakaar. Info yéen kaay li tax mu wax ko mu ne Amadou Ba daal fa nekk ci diggante ay junney junney sébbi safara, maanaam problème yi mu nekk moo bari. Yaw seetal Amadou Ba, ñu bëri ci waa APR bëgguñu ko, buñ sañoon tey wote yi Amadou Ba dafa koy ñàkk. Ñu ne déetawaay, wote maire yii weesu fañ kaa mbuqi fa mu fekk baax di Parcelles Assainies, naka noonu wote député yi tamit fañ ko faa mbuqi, maanaam fa ñàkk wote ya, te loolu baaxul ci moom. Beneen bi ci topp, Amadou Ba fa bokk ci candidat yi nga xam ne sénégalais yu bëri xamuñ ko quoi, ndax moom nag du politicien buy dem ci terrain bi, ba ci sax parrainage bii li Amadou Ba génn bëriwul, waaye nag campagne bi moom far force fara force doole mbaam neex naqari faw mu génn wàcc ci terrain bi dem wax ak askan wi. Yéen kaay bi nag jeex a gudde ba tey ci problème mu Amadou Ba yi.
Mooy fa nar a jàkkaarloo ay adversaire am yoo xam ne ci élection yii ñoo bokk nekk biir Benn Bokk Yaakaar. Fa nar a garaaw. Les ko yéen a kaay ne tey jii la nar a dem Ziguinchor moom Amadou Ba, waaye de ndaw ña ya bokk Benn Bokk Yaakaar ñu bëri ca ñoom fa ñoo mere Amadou Ba, mert mi ci doxalinam ba tax ñu nga yëglu la mu yëg ba wax ñu ko moom Le Point yéen a kaay mooy ne Amadou Ba moomu fa demoon ca ziyaara Thierno Mountaga Cheikh Omar Foutiyou Tall. Xalifa ba nag ñaanal na Amadou Ba ñaan yu am solo. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne coalition Bassirou Diomaye Faye fa ñoo xoo ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn xeex ba Ousmane Sonko bokk ci wote yi, maanaam candidature Ousmane Sonko ba léegi mën naa jàll te fa war a jàll. Ñu ngi ko waxee ca Indépendant yéen a kaay. 20 fan nag ci weeru janvier wii ci la ñu xam ndax Sonko dana bokkam du bokk, ndax Conseil constitutionnel ci lay joxe liste bi nga xamante ne mooy ñi war a bokk. L'évidence yéen a kaay ne man moom faawaaru benn weer ak ay fan yu néew moo dox suñu diggante wote yi 2024 25 février, waaye ba fii ñuy wax ak yéen kenn amul lu leer naññ ne wote yi moom dana am ak ñii ñoo cay bokk ak ñii duñ ci bokk, daraa ci leeru na. Li leer réew mi yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy ne ASP yi mooy ñi ñuy wax police njiitëram Macky Sall ña nga ci ay jafe-jafe de, nañ leen di jëlee seen recrutement ya, wàllu salaire ya nañ leen di fayee, loolu yëpp la yéen a kaay bi xëy di ñu xamal ak la ñu war a jubbanti ca seen nekkin. Wal Fajri yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal ne Wal Fajri ci boppam fi mu toll nii am na 40 at ci réewum Sénégal. Atum 1984 la ko Sidi Lamine taxawaloon ca 13 janvier, ba tax yéen a kaay bi ma ngay ndokkeel boppam ci seen 40 at yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne tey ci samedi ji ci la Coupe d'Afrique bi di tàmbali ci wàllu football ci dendu Afrique, ba tax Sud Quotidien fa xëy di ñu wax ak wabaa, maanaam dal leen jàmm ci Coupe d'Afrique bi. 13 fan ci weeru janvier bi lay tàmbali ba 11 fan ci weeru février. Le Soleil yéen a kaay ne caaxaan faaxee, Coupe d'Afrique bi tey lay tàmbali bu 20 heures jotee. Côte d'Ivoire mooy bal ak Guinée Bissau. Aliou Cissé nag ba léegi ma ngay denc ni gayndey Sénégal nar a footballé fa koy làq de. Sénégal nag bokk na ci favori yi, moo tax ñëpp a ngi koy xaar. L'Observateur feelu ko ne Sénégal kay Coupe d'Afrique bi du yomb ci moom de, moo jëloon Coupe d'Afrique bi bii weesu ba pare ñëpp a ngi koy xaar. Altine nag ci la Sénégal di bal moo Gambie suñ doomu ndey yi bu tusubaar jotee 14 heures. Les ko yéen a kaay na gayndey nag fi mu doon ña nga concentré wu di waajal bu baax, waaye supporter Sénégal ya fa ñoo mer ba futtu ndax mënuñoo gis Sadio Mané, mënuñoo gis footballkat yi fañ leen a làq. La Dépêche yéen a kaay ne coup d'envoi ba Coupe d'Afrique bi tey lay tàmbali. Stade yéen a kaay ne Côte d'Ivoire Guinée Bissau ñooy tijji baal bi bu 20 heures jotee tey. Record yéen a kaay ne gayndey nag ña ngay waaj bu baax. Balla Touré nag moom fañ koy écarté, Sabali fa absenté. Stade yéen a kaay ne man faa xamul kan moo ñu nar a dugalal. Source ay yéen a kaay ne yéen sénégalais yi nga xam ne da ngeen ñëw Côte d'Ivoire, faa leen di xamal ne su yeboo ngeen def ndànk, Côte d'Ivoire jigéen fa faa yomb. Ay sénégalais yi nekk Côte d'Ivoire ñoo ko wax de, nee neen jigéen daal mooy li gën a yomb Côte d'Ivoire, comme rek fa ngay dem ca ndaala rek tànk ndox naan. Moo tax supporter bu fa dem wala football kat soo moytuwut doo ñibbisi de, jigéen ñaa la fay téye, fa ñoo rafet fa ñoo yomb. Li rafetut nag ñaaw ba yegg ca lool, benn waay buy garde ña ñu tëj ca kaso Ziguinchor ga moo ko def. Yaaw seetal. Waa ji daal fa jàpp benn waay bu ñu tëj kaso, fa takk loxo ya di ko toroxal, di ko mbuqi, fa koo dóor ngadd jëfin bu ñaaw comme ku téye rek xab mbaam. Waaja di yuuxu, ku ñëw na ko bàyyi du la faale, fay dóor rek. Ki jëf-jëf ju ñaaw jooju nag Mbay Moor Juuf la tudd, takk dere teg nañ ko loxo ba defeere ko. Libération moo ñu ko xamal. L'Observateur moom it di ñu xamal lu doy waar lu ñu wax ne Lac de Guiers 2 mbër moo ko def wàllu tappale njuuj njaaj ci wàllu visa, fa ñoo wax ne moom la def ba fi mu toll ne takk der yaa ngi koy wër. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn imaamu jumaa ak benn shérif ak seen taalibe ñoom la takk der yi jàpp, ñu yore woon wàllu faux billet xaalis bu bon. Allah Turbine yéen kaay ñi ko xamal yëf yaa nga amee ci Sicap Mbao. Yéen kaay bi ne imaam ba nag ak shérif ba ak seen taalibe ba lañ leen jàppee ci faux billet xaalis bu salte bu bon fa bëri ba jéggi dayo 3 milliards. Ay waa ma ne ab imaam ak ab shérif war a tere def lu bon, ñu jàpp leen ñuy def lu bon. Lii duma ci commentaire ndax man faa jommi.
Jaajëfal leen mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale. Jaajëfal ko baax a baax moom El Hadji Libaas Mbay mi nekkoon ci xarala gi. Yéen ñi fari woon ci déglu bi itam, kenn lu jàmm dañ leen koy ñaanal, li leen ñaanal njeextalu ay bésu jàmm. Jaa ngeen jëf.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.